Muhammada te moo di Muhammad alkaashifi kadi aji wuññ xannaa walis nu alxummata tiis wa wala njàqare la, wa alihi ak ñoñam, wa sahbihi ak ay sahabaam, wal ummati ak xeet wa. Muhammad mi nga xam ne moonu teggil tiis daal, yal na ko Yàlla saxalal teraanga ak jàmm, saxalal ko mboolem ay mbokkam ak i saxaabaam ak xeetam wi yépp. Maa xaasa li fekk làq na man ka nga xam ne yukaabidu dana jànkoonteeg ak seytaana seytaane wa nafsahu ak bakkanam mahal hawa ànd ak bànneex aljinaana ajjana ya. Wanaala ak li fekk am na man ka nga xam ne yutahiru dana laabal aljanaana xol ba minal xuyoo bi ci ay xeeti sikk, an nuura leer war ridwaana ak ngërëm. Wa daama ak li fekk sax na man ka nga xam ne lam yaltafit geestuwut dil xalqi jëm ci mbindeef yi, yax yi di làq alwusoola àgg bi ilaahi jëm ca buur ba alxaqi ba di dëgg. Dañuy def buñ bëggee ñaanal yonante bi salaatu ak salaamu te muy lu saxa saxa sax, ñu daal di koy aj ci luñ jàpp ne luy sax la di wéy, ndax dane li fekk nga xam ne jaam bi bëreeg seytaane, di bëreeg bakkanam, di bëreeg bànneexam ndax am ngërëmul Yàlla, jaam bu mel nii li fekk Yàlla ngi koy xéewale àjjana, Yàlla Yàlla saxal salaatu ak salaamu ci yonante bi ak i gaayam. Mu teg ci ne li fekk nga xam ne jaam bi setal xolam ci lépp lu Yàlla taamuwut ci ab jaamam, ma ngay am leerul Yàlla ngërëmul Yàlla, te loolu mooy sax ba faaw insha Allah. Li fekk looloo ngi am, yal na Yàlla saxal salaatu ak salaamu ci yonante bi ak ay gaayam. Mu dellu ne li fekk jaam bi nga xam ne geestuwul lu may Yàlla, du geestu menn mbindeef, Yàlla rek la geestu, Yàlla rek moo ko ñor, jenn yitte rek la am muy Yàlla. Ku mel noonu li fekk Yàlla nga koy àggale ca boppam ak ngërëmam, te loolu mooy am ba faaw insha Allah. Li fekk looloo ngi am rek, yal na Yàlla saxal salaatu ak salaamu ci yonante bi ak ay gaayam. Wa baadu, gannaaw ba ma sant Yàlla julli ci yonante bi, fa tawxiidu tawxiid munqasimun aji séddalikoo la lil qismayni jëm ci ñaari xaaj, fa saarate mu mujj tawxiidayni di yaari tawxiid. Fa awwalun aji jëkk takallumun moo di ak wax, muy ilmul kalaam. Waxtaani ñaareel bi taarufun ak xam lay doon. Laa tunkiran bul weddi bayaani samak biral. Gannaaw sant Yàlla julli ci yonante bi, day bëgg a wax li ko tax a jóg, mooy jàngale tasawuf. Mu tàmbalee ko ci xamal ne la wéetal Yàlla ci boppam day ñaari xaaj. Am na wéetal goo xam ne dañ koy jàngale ci téere yi, tawhid boobu wax la, ndax ña koy jàngale dañ cay may xel cër bu rëy rëy, lu ñu wax layal ko ba nga mën koo jàpp. Tawhid boobu nag lu baax a baax la, waaye nag mën naa am kooko jàng ko ba noppi te du tax mu dund ko, du tax mu jëfe la mu laaj, ndax la mu laaj mooy ndegam moom gëm na ne Yàlla kenn la ci jëmm, kenn la ci melo, kenn la ci jëf, kon da ko war a wéetal, du geestu lu may moom, du bëgg lu may moom, lu dul moom rek du dara fi moom. Waaye nag jàng tawhid boobu rek kese du maye loolu. Tawxiidu ñaareel bi nag mooy bi nga xam ne bi jëmm ji xasee gëm ne Yàlla dafa wéet ci jëmm ak melo ak jëf, te dëgg-dëgg moom rek moo fi nekk, Mu taxaw temm nag ci jëfe la loolu laaj, te mooy bañ a geesu lu may Yàlla, bañ yëg lu may Yàlla, taxaw temm ci léppam jëm ci Yàlla, ba mujj xol bi du gisati lu may Yàlla, du geesooti lu may Yàlla, nga xam ne léppam Yàlla lay doon. Loolu nag la koy maye moom la tasawuf di jàngale. Nga xam ne kon tawhid bu njëkk bi moom la ci ëpp am njàng rek lay doon, waaye tawhidu ñaareel bi te mooy tasawuf moom la ci ëpp ak jëfe lay doon. Tasawuf da lay jàngal ni ñu ko waxe woon léegi mboolem yi nga xam ne moo lay tee maneek sa boroom, xamal la it lay tax nga maneek moom sa boroom. Su jaam bi demee dem nag ba léppam di boroomam, maanaam gisatut dajatut lu may Yàlla, geesootut lu may Yàlla, xolam boobu set wecc, Yàlla da ciy dal ak ngëneelam, xamal ko yu bare bare yoo xam ne ay kumpa la yu mu daan dégg rek noonu, bu mujj nag di jàkkaarloo yooyu mel ne du woon kumpa ci moom. Lu xol bi gën a leer, gën a jege boroomam rek, boroomam gën caa wàcc ak yërmandeem ak i sekreem ak i mbootam. Luy maye loolu nag moom la tasawuf di jàngale. Wa zaaka boobee yun sa bu def na ko askan lil xumoomi jëm ci matale, kamaakaan ni ki nekke za bii xadim tamaa di askanu ilal xusuus jëm ci ak jagoo. Tawhid bu njëkk bi ñi gëm Yàlla ñëpp am nañ ko, gëm rek ne Yàlla ku wéet la ci jëmm ak melo ak jëf. Ñi xamul sax nañ koy teqalee ñook ñi ko xam ñoo xaw a yem ci googu wet, ndax ñi ko xamut su ñu ko teqale woon bañ xam ko it ñu daal di koy nangu. Tawhid bi nga xam ne nag moom mooy sax ci la Yàlla bëgg biir ak bitti, bañ koo booleeg dara dara, ba mujj xol bi leer ba gisatut lu may Yàlla, geesootut lu may Yàlla. Tawhid boobu moom ñenn na koy am waaye du ñëpp. Li tax ñenn na koy am du matale ñëpp mooy dana am rek ñu ko Yàlla jekki-jekki baaxee ci coobareem, waaye bu dul loolu faawu jaam bi da cee góorgóorlu bëreeg bakkanam ak saytaane ak bànneex ak àdduna door koo am. Loolu nag moo tax ñenn ñi rek ko am waaye ñépp amu ko. Wa saaxibul xumoomi boroom matale ga maa mooy la nga xam ne taqaddama jiitu woon na kalaamu naa suñu wax fii ci moom kitaaban mbir muy ab téere nozima bopp wayeef na ko. Wa huwa moom allazi mooy la nga xam ne nataraxoo wesaroon na ko asanusi sanusi si boppu rasuli rabbina muy sëtub yonente sunu boroom alquddusi kadib sellaa kon salla yal na dolli tedd nga wa sallama te dolli wóolu al ilaahu buur bi xalihi ci yonente bi wa radi te mu gërëm xan walis sëtam boobu di sanusi xadda kulli xaradin li mu gépp xarad. Tawhid bi nga xam ne ñëpp ko am la ne njëkkoon naa cee taalif ab téere, te mooy la Asanusi wesaroon te baa ko wayee ma tudde ko Mawaahibul Quddus. Téere boobu moom mooy jàngale tawhid ba nga xam ko ba mu leer fi yow naññ naññ. Téere boobu nag bu yegul rek lanu ko yeesalaat ba noppi ca. Tudd gi mu tudd nag Asanusi ne sëtu yonante la, Moo tax mu ñaan Yàlla dool yonante bi ci boppam teraanga ak jàmm te dolli sëtam bi ngërëm. Xarad mooy loo xam ne aw melo la mu mënta taxaw moom rek, day fekk jëmm ju ne léng rek mu taq ci, waaye moom mënta beru. Di ki yëngutu ak dal ak xiif ak mar ak tawat ak wér ak sonn ak noppalu ak yu bare bari yi nga xam ne Yàlla rek xam nu mu toll. Ni yooyu bare nag, dal na ni Yàlla barele salaatu ak salaamu ci yonante bi, ba tey bari leen ngërëmam ci Sanusi moomu.